Jeex na ca jamonoy Macky Sall, parce que dafa am lu Macky Sall yërmande ju mu ëmmoon. Mais ab xale bu tuuti ngeen ko seqal de.
Diomaye daneen saa fi ne.
Non, ab xale bu tuuti ngeen ko seqal. Yéen a waxoon gatsa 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 gatsa, fitna la rek, te al fitnatu naima. Yàlla nee na pend fitnaa ngi nelaw, Yàlla rëbb na ku ko yee. Léegi yaa yeewoon fitna gatsa gatsa ba am ca la nga cay am, dolli ko.
Déet, bu mu dolli.
Non, na dolli gatsa gatsa bi, wala boog ñi koy puus nañu dolli gatsa gatsa bi, ñu xool ba xam kan lañ ko seqal. Nee na.
Merci Alaaji, jaajëfal nañ la. Voilà, Kébé mu ngi noonu, moom Imam Khalifa Ndiaye daal di nay dellusiwaat di défendre ki nga xamante ni moo di Khoureychi Thiam ak attaque wala sax yenn critique yi nga xamante ni ñu ngi ko koy amal ci kawam ginnaaw ba mu démissionné. Moom jàpp na ne kii di Khoureychi mérité wut loolu ndax taxawaay mu amoon ci Pastef waaye itam ci Ousmane Sonko.
Waa ñun dey Alaaji, xam nañ fi ay leaders yi nga xam ni dañuy recruter ay chroniqueurs wala ay daan nañuy recruter ay chroniqueurs wala ay influenceurs pour ñu leen di waxal seeni baaxi maam, waaye des fois di leen attaquer ay nit.
Amoon xamoon nañ ko fi.
Waaw.
Loo bëgg a wax?
Bu fekkente ni nag léegi dañu àgg ci recruter ay imam pour ñu leen di raggal seeni der, loolu wax dëgg Yàlla ñun mënuñoo jaaxal.
Ndax gis nañ fi lu ne.
Maam ay ñoo xam ni dañ doon wut ay ñu ñuy woowee ay pas influenceur mais ay créateurs de contenu yoo xam ni am nañu audience, ñu leen di saagaal nit, leen waxal lu bon ci nit, parce que kookee la mu yor dañ ko bëgg moom, ñu bugg ko diaboliser kii nii, yëkkati kii. Gis nañ ko fi ci lu leer naññ nag. Bu fekkente ni nag maanaam léegi yemuñu ci créateur de contenu, dañu bëgg a récupérer ay imam nervi di leen wax loo loolu nag, wax dëgg Yàlla ñun mënuñoo jaaxal te mënuñoo bett, parce que kii alaaji, kii man maa ngi jégalu sax imam yi, parce que kii di ko takkal casquette imam, man xaw ma jën jàkka lay jiite ak kan mooy julli ci ginnaawam, mais yaakaar naa ne kii waa këram sax jiiteetu leen bay jiite ci jàkk. Moom Khalifa Ndiaye mii, Khalifa Bart.
Khalifa Bart.
Dañ ko delloo ci cosaan la. Moom Khalifa Bart Ndiaye mii, yaakaar naa ne waa këram sax jiiteetu leen ba naan day jiite ab quartier bu lëmm wala goxub lëmm. Parce que man dama xamul yenn contre vérité yi naka la ko nit mën a yëkkatee di ko wax ci plateau pare nekk ci à l'aise. Te li ci gën a grave, li tax kii mënatuñoo gëm ay waxam mooy moo fi toog fen fi fen yi tooy xepp di kaa toogaat nit ñi da doon fen. Wallaahi, parce que moo ñu toog wax ñi li mu doon wax ci Ndiaga Seck bu ñu ñëpp ñu gëm ko, mu dikkaat nañu la ma doon wax dama doon fen, loolee du dëgg ji, lii mooy dëgg ji. Moom mii moo ko def. Dañuy jaay dang ngaam rek ak di jaay ni ñoom ñoo moom nit ñi, naan nit ñi yaru leen. Danañu xam ni gone yu leen gën a dang ngaam, gën leen a réew fuuf ñoo fi ne, gën leen a xam li xew, man leen koo wax te du mujj fenn.
Ah, nee na fi yaru moo fi am.
Moom moo fi toog ni moom fenkat la laa la wax, moom Khalifa Ndiaye mii, parce que moo toog nii dem na Màkka dëkk ak Ndiaga Seck, mu nekk ku gëm Yàlla.
Ko def ci kaso bi.
Li ñuy wax ci moom dara du ci dëgg. Ñu toogaat tuuti bu dikkaat ni man Khalifa Ndiaye dama doon fen, li ma doon wax dara du ci dëgg. Ndeket li ma doon wax, man li ma doon wax ngeen di ko gëm, man maay fenkat bu mag bi. Maag Ndiaga Seck lii ak lii ak lii moo ko fi wax, moo ko fi def de, moo ko fi def, ñu wax ko, Yàlla xam na ko. Kon ku mel noonu nga xam ni taxaw na ni moom fenkat la, assumé ni fenkat la. Waaw, bu dikkaatee sëñ bi dañuy wax lu ñu gëm, ñun ñoo tooñ suñu bopp.
Kon nga jàpp ne wax ji ba tey comme dab rek.
Waaye kii man mën nañoo xeer suba mu ni li muy wax ci Khoureychi Thiam bi du dëgg, dama doon fen, lii mooy dëgg, dama doon rafetal rek. Maanaam bi muy wax ci Ndiaga Seck nee na da doon fen parce que boobu daa bëggoon ne rafetal, mais lan moo ñu wóor ni mën nañu demaat ba jëmmi jamono mu mere Khoureychi Thiam dikk ni da doon fen parce que boobu daa bëggoon ne rafetal, li mu doon wax dara amu ci. Déglu li ma lay wax, seetlu li ma lay wax rek. Moo tax kii ku gëm ay waxam alaaji di ko déglu wala di ko ci mere, yaa tooñ sa bopp. Nañu waxante dëgg alaaji, nit mën nay toog di fen sax ñu naan ñu xam ni kii fenkat la, mais du mos a toog ni fenkat la. Mais ku toog ni man nii du mu waxkatu dëgg, lii ma doon wax Ngeen gëmoon ko, dagg ko, di ko partagé, dara du ci dëgg. Man maa nekk, man maa doon nar, maa doon sos. Te mu ni imaam la, xam li Yàlla wax ci fen. Yow salaa salaam laaj nañ ko: jullit dana njaaloo? Mu ni déedéet. Mu ni waaw, ndax bu njaalowee, bu dee ku sangewu la dañ koy rey, bu dee ku amul jabar ñu door ko 80 yar. Dana sàcc? Waaw, bu sàccee ñu dagg loxoom. Dana def li, dana def laa, mais dana fen? Mu ni ñokket ni jullit du fen.
Jullit du fen.
Yow nga fen ba pare toog ñi dama doon fen ba pare assumer ko publiquement, c'est extrêmement grave. Mu nekk vidéo boo xam ne ba say sëti yi sëtaat bu njëkkee dañ ko fi mën a fekk, Alaaji. Mais nag ku mënta xàmmee xadis ak waxi Yàlla, kooku lu ko waay wax yaa ko tooñ. Moom xadis bi li mu wax nii naan Yàllaa ko wax, sëñ bi, loolu ab xadis la. Al fitnatu naima àggaliwu ko sax la anna Allaha man a yaxsawu. Alaaji, Yàlla rëbb na képp fitna ma ngay nelaw, te Yàlla rëbb na képp koo xam ni mi ngi koy yee. Loolu xadis la. Xadis boo déggee xadis, dégg ni waxi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, moom mu jël loolu ni ñu xaala taala, Yàlla moo ni. C'est extrêmement grave. Lii faute la yoo xam ni c'est impardonnable. Kañ ko doon xam nga defoon ko ci tubaab fii war a nangam ak nangam, ma nga gis jànk tubaab bi commencé dal ci sa kaw naan la lii lii lii. Nga ñëw, Alaaji, di def ay amalgame yoo xamante ni si nii ci koo xam ne yow nee nga ustaas nga. Te li ci gën a grave, même xadiis yi sax ak ay Alxuraan yi bu koy wax daf koy damm, lu ci bari daf koy yàq.
Moom imaam.
Jànkat moom imaam mi, Yàlla xa wallaay lazim, boo paree soo bëggee mën naa la ci génneel vidéo yu bari yoo xamante ni si nii moom ci boppam mii wax ni imaam la, day wax ay aaya Alxuraan di yàq aaya yi, des fois muy wax loo xam ne sax amul ci Alxuraan foofu. Loolu moo gën a gravati, loolu moo gën a danger ti. Te nee na imaam la. Yow xam nga ban jàkk ngay jiitee, sëñ bi. Léegi nag ku mel nii, Alaaji, nga xam ni seen jëmmi bopp yi képp a leen ñor, seen intérêt bu taxawee sañ nañu wax lu dul dëgg, te loolu musiba gënu koo rëy, Alaaji. Ku mel nii ku koy jàpp, ndax li ci gën a grave mooy man nga koy jàpp mu lay fen matin, midi, soir, di la xool les yeux dans les yeux, di la fen, nga jàpp ni kii mooy ki la bëgg. Mu xëy suba mbas la taxaw fa leen ñi la noo dama doon da musuma laa wax dëgg, dama doon rafetal, mais li ma doon wax lépp ay fen la, comme ni mu ko defee ci kaawu Ndiaga Seck. Yàlla xam na ko. Xëy suba mu ni li ma doon wax li maanaam ñii ñooy xalaa xamoo ci diine. Yow boo xësee fen benn fen rek, yow mënatoo seede ci dara.
Waaw, ba ci nit ñi rek, maanaam vie personnelle nii nii rek.
Boo xësee maanaam fen, nga xam ni wax nga lu dul dëgg, yow mënatoo seede ci dèjà, kii mënatul seede ci dara, ci lenn. Waaye léegi koo xam ne yow mënatoo seede, nga bëgg ñoo wax ni Khoureychi Thiam moo daan joxe dépense kër pro, Khoureychi Thiam moo daan jël marque yi di ko jox pro. Ci koo xamante ni si ni, Alaaji, yow mënatoo seedee dara parce que da nga fen, ñun ñëpp gis. Lan moo ñu wóor ni na nga doon fene fee noonu nga nekk di fene fii? Lan moo ñu ci wóor? Wax mu wax bay xataraayu di jaay ful la naan ba pare. Li ci gën a grave, mi ngi defaat apologie nu mu koy woowee, mooy que ni parce que boo déggoon ni mu waxee, nee na garsa garsa jeex na ci jamono Macky Sall. Parce que Macky mag la woon, amoon na tuuti yërmande, mais tey gone gu ndaw ngeen ko séqal, dégg nga?
Effectivement.
Maanaam mi ngi naan Jomaay xale nga, defante koog ñii, xale nga mag. Te xoolal li fi Macky Sall def yépp, Alaaji. Nee na booba Macky nangam ak nangam, Mais kii xale bu ndaw la.
Mag la woon.
Nga xam ni ñii ci dans leur tête, Alaaji, ñoom wal Yàlla xam na ni xalaatuñu fenn wàcc ci askan bi convaincre leen pour gagner Ousmane Sonko, mais lenn képp la ñuy xalaat mooy Diomaye utiliser doole bi ko Sénégalais yi jox contre Ousmane Sonko. Déggoo ko mu naan xale nga.
Mais nee na loolu dootu fi am.
Xale bu ndaw ngeen ko séqal, dégg nga ko? Nee na xale la, xale bu ndaw ngeen ko séqal.
Ko seqal.
Ça veut dire que ñoom dans leur tête ñi ngi def seen bopp ni Sonko à tout moment Diomaye mën na dal ci kawam parce que xale la, dugg na fii, génn fii. Ba tey ñun suñu force yi, suñu FDS yi, Alaaji, ay nit ay takk der la ñoo xamante ni si nii politicien bu dikk mën nga leen utiliser comme nu mu la neexee ba pare jàll ci leneen. Sénégal, c'est un pays de droit.
Effectivement.
Tey fii maa ngi leen koy wax, lu ñu fi muy waroon Macky Sall Duñ leen ko may ñoom ñi ak ñi ñu àndal. Que ça soit très clair, lu ñu fi bax ñu ngeer ko, lu ñu fi indi fekk lu ko gën a wow koŋ, lu ko gën a xeer. Lii moom naa la ko wax, Yàlla xam na ko. Lu ñu baax ñu ngeer ko, lu ñu fi indi fekk lu ko gën a wow koŋ, lu ko gën a xeere, ñu leen koy timbax, ñu leen koy rimbax. Bu dee day jéem a jaay imam ñàkk kersa ak ñàkk teggin, di jaay dang làmmiñ ak wow làmmiñ, ñu waaye bu dikkee di gën a bon, nga nekk magum jëmm, ay xale yu ndaw naa la da ngay fen te mënoo ko weddi, mënoo ko dindi. Parce que ñun xam nga buñ tëboon ni ko da ngay fen sax mu gën a métti, mais moom moo toog ni man fenkat la. Ku mel noonu nag nga xam ni moom toog na ni moom du waxkatu dëgg, wax dëgg Yàlla leneen lu wax ñun ñu bëgg ko, gëm ko, jël ko di ko consommer, kooku ñun ñoo toog ci bopp. Moo tax li mu wax ci ay marque yi ko Khoureychi Thiam daan jox ak yooyu yëpp, alaaji lemal ba mu ron nga sànni. D'autant plus que ñun xam nañu ki nga xam ne moom lay gën di ko jëm a défendre ci plateau yi mooy kan ak lan mooy doxalinam, luy système am alaaji ak naka lay doxale. Kon lii ñun mënuñoo jaaxal.
Mais ñu dégg Imam Dramé moom itam mu ne kii di Imam Khalifa Ndiaye dañ koy fay muy wax.
Ah, te pourtant Yàlla xam na ni bi may wax loolu sànq dégloo ma imam, dégloo ma imam Dramé, dañ koy fay muy wax. Ah waaw, ba mu sotti, ana imam Dramé?
Alaaji, bu fekkee yem nag ñu koy jox.
Mënoon yow imaam nga, bu teyee nga wax lii, bu subaa nga wax lii. Toog publiquement reconnaître ni yow da nga doon fen ci ab imam ak yonent bi li mu wax ci nit kuy fen, al muminu laa yakzibu, loolu yonent bi wax. Nga toog publiquement yaa ko waxal sa bopp, ñu teg la caméra yi nga ni maa waxoon lii, waaye dama ko doon wax pour lu neex Ousmane Sonko. Man loolu rus naa ko, man musumaa wax pour lu neex Ousmane Sonko, parce que bañ ne dañuy tànn Diomaye, dama leen ne d'accord ma ci, gëwuma Diomaye. Booba neexul Ousmane Sonko, mais loolu laa gëmoon. Imam Khalifa musta bokk moo tax Imam Khalifa Djibo Ka la àndaloon ba Djibo ko xewee mu transhumé ci Idrissa Seck. Idrissa Seck ni moom murit la, mu xëy bakko. Bi mu jógee ci Idrissa Seck dem ci Barthélémy Dias, mook Barthélémy Dias ñu am ay jafe-jafe ci mbirum xaalis ci maire de Dakar. Barthélémy Dias dàq ko, mu ñëw di victimiser wu, làqatu ci ginnaaw Pastef ak Ousmane Sonko. Comme combat bi dafa laajoon ñu dajale ñi ñu am yëpp, man mii maa ko dugal ci groupe bu Modab. Du la génneel mukk carte membre bu mu jëndee Pastef, amul. Bi mu ñëwee ñu dugal ko, ma xam ni kii ay poste ko ñor ak ay privilège, man ci laa ko bàyyi ci biir, mais di ko contrôler. Bi ñu soog a falu déggoo ko mu wax, dañuy tekk. Bi mu demee ba xam ni xëy na affaire bi li mu yaakaaroon mooy ñëw pàccoo ak séddoo, gisu ko foofu, ci la commencé takk rajo yi di chantage nit ñi, commencé di attaquer Sonko. Modab ci la jël ay responsabilités am, génne ko ci kuréel gi. Yaa ngi dégg, lii mooy la vraie information. Mu ngi ci réew mi, man maa ngi ci réew mi. Bu ko neexee mu ñëw ñu toog, mu wax jox ma, ma wax jox ko, man làqatu terrain neutre. Kon dafa baax ñu xam ni Imaam Khalifa Ndiaye musta xeex pour ay principe. Ñun bi ñuy dugg ci xeex bi, dugguñu ci woon pour man bu doon ay poste ma dem ca Macky Sall mu jox ma ko.
Fu mu bëgg
Moom moo comprendre ñun combat bi ñu doon xeex. Ñun ay principe lañ doon xeex ak lu développé réew mi. Moom nag comme ay poste ko taxoon a jóg, bi mu ñëwee amul ay poste, mu takk rajo yi. Fee mu jëm tey, nga xam ne seen mouvement boobu dafa baax ngeen xam Mimi Touré nekk ci ginnaaw mouvement bi. Mouvement boobu leen Diomaye joxul ay poste, ñoom ñooy takkaat rajo yi di ko attaqué te yàggatu, parce que xeexuñu ngir principe, dañuy xeex pour bokk. C'est très important, te li ma wax nii noté leen ko. Bis dina ñëw ngeen ni imam waxoon na ko. Fi mu ne dañoo jàpp ni comme xaalis dañuy séddoo xaalis, te jàpp naa ni réew mi ku ko xam économiquement, xaalis bu ñuy séddoo amu fi. Yaa ngi dégg, di nga gis léegi ñu commencé poñante, commencé saagante.
Voilà, merci Alaaji, ñu ngi lay jaajëfal. Voilà Kébé, mu ngi noonu moom Imam Dramé, kàddu yi la teg ci ki nga xamante moo di Imam Ahmed Khalifa Ndiaye.
Non, c'est vrai, wax xoolal, tënk na lépp, wax na lépp. Yàlla xam na ko, te man bi may wax sànq dégloo gu ma imam mii nii. Mais dégg nga ko, imam bu toog ni man li ma doon wax dama doon fen, waxuma woon dëgg. Beneen bi ci des mooy parce que mouvement bi li imam même bi ñu ko créé laal ne mouvement bi mouvement teg la pour jéem a pàccoo.
Pour jéem a bokk, wax nga ko de.
Waaw, pour jéem a bokk, pour xool naka la ñuy séddoo jéem pàccoo, loolu kese la. Kii c'est un pas imam sax, mais c'est un politicien encagoulé buy mbubboo imam yi. Dégg nga ko, jugee ci Djibo Ka la jóge njëkki, jugee ci Djibo Ka dem ci kan? Idrissa Seck. Jugee ci Idrissa Seck jëm ci kan? Bart. Barthélémy Dias. Dégg nga li imam wax ci lu leen boole ci wàllu xaalis. La laa la fi junjooñ la fois passée.
Waxoon nga am na lu ñu xam ne.
Moo tax kii na réglé, na yam. Gis nga Sénégal moo nekk réewum sutura boo xamante ni si ni ñun fii ak duggoo ci suñu ay vie privée, xoolal ak lu ñu la mën a xamoon, amuñu soxla ci sa vie privée. Mais moom mii na réglé, na yam, parce que nag Sénégal dafa nekk, c'est un pays bu ndaw boo xamante ni si nii Lépp lu fi waa ji def, yaakaar nit ñi lu waxoon naa leen la fois passée, waxam ji lépp du ci boole Bart ak waa këram. Wax ji li muy bari bari du ci boole Barthélémy Dias, du ci boole waa kër Bart, parce que nga gis alaaji cool li muy bari, même moment bi mu naan dafay dem nekk ci waa Pastef sax, saa ay génn ba wax ak Barthélémy Dias wax ci, excusez-moi, du ko def. Après mooy génn nekk ay ñoo xam ne dañuy jox ay leçons de morale, ah, di jéem a théorie nit ñi, di leen jéem a xaali, dugg na fi génn fi. Ñii si soi-disant ñii nga xam ni seen njàng mukkul, xàmmewuñu xadiis ak aaya, xàmmewuñu dara, toog ci plateau yi di ratatat yi, di sosal ay gor, di wax lu neex benn nit. Imam wax na ko, seen mouvement boobu nañu wax ñu nekk ci ginnaaw.
Mouvement bi ñu créé bu yàgg.
Mouvement bi li imam wax, mouvement bi du mouvement buy durer, ndax mouvement boo xam ni la principe taxu koo jóg. Xoolal fi ñu taxawalee mouvement bi saay.
Am na ci ginnaaw, nee na Aminata Touré moo nekk ci ginnaaw.
Mais mouvement bi sawaay, maanaam moom mii imam mii. Xam nga gars yi dañuy yeew xam naka la ñuy dóoree martu. Boo bëggee ñu sédd la rek, boo nee yow kott yow ni kese duñ la gaaw a sédd, mais boo taxawalee sa mouvement alaaji, lu ñuy def dañ naan mouvement bu léegi boo jiitee mouvement ba nag, lu dal ca mouvement ba ci sa kaw lay dal si.
Effectivement.
Mais fi ko coow la di commencé mooy bu bis bu dara dugg see ca mouvement ba, ba waa mouvement ba yëngu te àggul ci waa ci nga xam ne ñoo séq mouvement bi, foofu la coow la nekk.
Ku nekk bëgg a jot.
Foofu la problème bay nekk. Foofu ci ngay xamee, ci ngay découvrir que ni gars yi ñoom xeexuñu ngir principe, ay xeex principe taxu leen a jóg. Yàlla xam na ko. Beneen bi ci des mooy ah xanaa parce que saa yi commencé dina lebi fi mu ne nii, xanaa gars yi demit lebaat xaalis bu baree baree bare dugalaat ko ci kër. Mais jamono ji yaakaar naa ne xaalis bu ñu fi séddoo di ko pasar pasare, yaakaar naa ne amul ci réew mi. Li fi duggoon ci li fi dugg ci milliard kenn xamoon ni mu toll, mais gars yi kaaw nañu ko ndax ragal ku leen woolu. Gars yi bari xaalis bi ñu sàcc yóbbuñ ko ci banque yi, ndax yenn sooy boo ko yóbbee ci banque, gars yi bu ñu vérifié gis ko, te buñ ko gisee daañu la woolu ni la ah sa xaalis bi kat gis nañu ne liggéey bi ngay liggéey warula koo war a may, kaay nga leeral foo ko jëlee. Wala gars yi li ñu sàcc lu bari, ñi rawal nañ ko génne bitim réew, ñi kaaw nañu ko ci àll yi, ñi ci seen tool yi, nangam ak nangam. Kon xaalis bu fi nekk bu ñu gàññee bu gars yi pàccoo, yaakaar naa ni amu fi. Kon ñoom ñii alaaji nga xam ni ñoom paccoo ak séddoo moo leen tax a jóg, bu ñu doxalee tuuti gis ne loolu amu fi alaaji, léegi nga gis kenn ku ne commencé waat dalaat ci Diomaye rek laa ci yërëm ndeysaan.
Voilà, ñu des ci politique ba tey, soxal FDR, ñoom itam daal dinañuy alerter jamono ji président de la République soxal calendrier électoral bi ngir ñu daal di jàpp élection yi. Moom jàpp nañ ne lii ñu gis nii daal dafa niroog ku nar a pousse ay élection ba tax ñu bëgg a mën a toog ak président, maanaam amal ab dialogue boo xamante ni wala concertation boo xamante ni daal dina leen permettre à ce que ñu mën a jàpp date élection yi daal di ciy dem.
Ndeysaan, FDR day ñoom ak Alioune Tine yam rek. Alioune Tine ci moom itam loolu la wax, nee na.
Waaw, société civile waaw.
Gars yi ne ñu Alioune Tine moom jàpp na ni moom lépp dialogue concerté wu Maanaam moo ko war a léegi.
Concertation.
Mais alaaji, le calendrier républicain, jàpp datu élection, lan moo ci laaj concerté wu, lan moo ci laaj ay waxtaan ak dugg na fi génn fi, loolu ay tappale ki caaxaan.
Ah, est-ce que boobu ñu waxtaan ci ni ñuy fixé li nga xam moo di caution yeeg yi ci daal di aju ak dépôt soxal li nga xam moo di liste kii liste yi.
Alaaji, lépp suñu ay texte rek la na. Amul lenn luñ ciy dialogue yi, amul lenn luñ ciy concerté, amul lenn luñ fi nekk ci layam layam yi. Ay wax ci caaxaan képp la. Te li ma ci gën a metti, dañ fi woote seen dialogue bu kenn xamul, dem waxtaan ci seen biir, buñ paree ni lii la askan bi décidé. Yàlla xam na ni ñoom ñoo ko décidé, mais buñ paree laax ci askan bi, tooñ leen nii lii askan bee ko décidé, parce que ñoom ñoo jàpp ni ñoom ñooy askan bi, ñoom ñoo war a wax ci turu askan bi, ñooy décidé ci turu askan bi.